Donc dans des pays normaux yoo xam ne président bi daf mun na bloquer ay initiative parlement, parlement bi tamit mun na impeach président bi bu defee yenn jëf yi. Mun nañ ko, comme aux États-Unis wala feneen, mun nañ ko daaneel. Daaneel boobu tamit tënkuñu leen ci loi bi, tënkuñu leen ci comme il faut haute trahison seulement boo xam ne définiruñu ko. Il faut non, mun nañ ko daaneel bu ñu defee ay instructions, teg wone ay raisons valables yoo xam ne kii motatul njiit. Donc loolu la ñu waroon am. Mais bàyyi benn président saa yu ko neexee mu dissoudre ba pare, dara tënkuwul moom ci dara. Loolu tax ma ne bu dissoudre, amul majorité, moom dafa war a am ngoru démissionner. Parce que tamit bu dul loolu, pays bi day continuer bloqué. Mais liñ ci war a jàngat globalement ci réforme yi ñu sumb nii bëgg fa dem, waruñu ko bàyyi ak président de la République rek. Yi ñu fi jot a jaar fan yii ak weer wii depuis que Depuis que majorité bi waroog président de la République, liñ ci jàng mooy am na yu bëri yu nekk suñu règlement intérieur yoo xam ne day tënk assemblée.
Bëri na de.
Am na yu kàttan yu bëri yoo xam ne président am na ko, bu ko neexee lu ko neex rek mooy am. Et bu boobaa nag dañu war a dugalaat ay yeneen réformes yoo xam ne naam du ñu def assemblée boo xam ne lu ko neex lay def, mais tamit président du saa yu ko soobee mu bloquer liggéeyu assemblée par ay amendement ak ay procédure de vote bloqué ak lu ko neex dem Conseil constitutionnel ñu rejeter loi ba. Loolu dafa am solo ñu jàngat ko ci li xew nii ah.
Absolument, Omar.
Xam nga, dama bëggoon bàyyi sa président bu mu pare rek.
Waaw.
Parce que il faut que ñu lay may temps nga expliquer.
Bien sûr.
Sénégalais yi fu mu nekk nii moo nañ ñun ñëpp toog rek di la déglu.
Ah oui, parce que moo ne assemblée nag.
Waaw, nga toog vraiment wax, parce que li ngay wax, lii la Sénégalais yi bëgg a dégg. À la limite. Donc ñun juumuñu. Xam nga li gën a neex mooy Yàlla dimbali la. Parce que sànq da nga wax wax boo wax da nga ne liñ la waxal yëpp nag, malgré liñ la waxal yëpp, yow yaa ngi ko considéré comme soññ.
Comme soññ.
Ndeysaan, humilité, humilité.
Xam nga loolu dafa rëy. Da ngeen ma soññ. Am nga bu doon ñeneen nag ñu ngi ndaw rabin yaakaar ñoo rey gaynde ji, mais yow liñ la wax nii da la gën a tiital. Xam ne yow tu n'as pas droit à l'erreur. C'est ça un leader.
C'est important.
C'est ça ce qu'on attend d'un leader. Donc c'est important. Ñun nag dañu am problème. Sénégal te Sénégal waroon na dépasser fii. Sénégal bu Sëñ Touba, Sénégal bu Sëñ El Hadji Malick, bu Maam Limaamu, bu Bou Kounta, bu Sëñ Ibrahima Niass, fi ñu jaar ak xam-xam bi ak ñi jaar ci réew mi. Du Senghor, du Abdou Diouf, du Ablaye Wade, du Macky Sall, du ñeneen ba yéen ñi tey. Sénégal war nañ mën a toll fu ñuy def déclaration de politique générale, ñu war a mën a toog 3 mois. Imaginez li may wax. Un homme d'État nga xam ne tu es prêt à exercer le pouvoir, ne yow da nga bëgg, da ngay laaj baatu réew mi pour ñu jox la ko. Bu ñu la ko joxee war nga pare. Boo ñëwee rek la ngay njëkk a wax mooy lan? May leen ma 3 mois, xaw ma lu ñu ma jox. Waaw, mais loolu xam nga ñun ñooy nax suñu bopp. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg, ñun ñooy nax suñu bopp. Yow kii moo baat réew mi, ne dafa soxla réew mi, mën na ko changer, nga jox mu mën a toog 3 mois wala 4 mois naan damay door a jot ci réew mi, il faut ma xool li fi nekk, ma xool li ma xool, te yow nga nekk ci réew mi.
Rijal, dogguma la de.
Waaw.
Waaye gis nga 3 mois yooyu pour lan la gën gaa bëri?
Waaw.
Day bind ministre yëpp, ku nekk wax ma say projet, say nangam sangam. Moom amul idée ah. Dañu waxante dëgg. Ministre yi tamit confier seen technicien, maanaam Sénélec, wax ñu lan lan ngeen di waaj dans les prochains mois, ASER lan ngeen di laaj dans les prochaines années, waaj lan mooy seen projet ak seen i programme ak seen ministère de l'Agriculture bi ISRA wax. Bu ñu dajalee lépp, mu wut ay conseils yoo xam ne ñu ngi teg seen machine à café, nekk fii di fa nekk ba ay minuit, 1 heure du matin, di
Di collecter.
Di compiler.
Bindaat, di wàññi, di kii.
Waaw, xool loolu.
Ba mu moom dañ koy jox rek mu liir, changer ci lii. Caaxaan ëppul déclaration de politique générale yi. Normalement ministre yi la ñu war a ak DG yi la ñu war a ñu auditionné. Moo tax réewu tubaab yi, waa ji day mot poste bi.
Koy mot.
Bu ñëwee no da ngay gis ni lii Bayrou ba mu ñëwee moom lii la bëgg a changer par rapport ak Barnier, bien que ñoom ñaar ñoo bokk même président, même pas si, mais moom lii la d'accord, lii lay changer. Xam nañu moom ci jaar-jaaram politique lii la gëm. Dafa am lu mu gëm. Bu ñëwee lii lay dugal. Mélenchon bu ñëwoon li nga xam ne moom nii lay dugal. C'est clair, lii lañ koy xaar te dina la wax ne telle date naa dugal lii, telle date naa dugal lii. Kii amul gis-gis. Dañ koy dribbler facilement.
C'est vrai.
Benn fonctionnaire la mu noon banque centrale, amul gis-gis, dañ koy jox ay instructions, ay normes banque centrale, mu leen doon daje di def ay chiffres, di vérifier ay indicateurs, di kii masse monétaire nangam sangam, bu paree tukki ñëwaat toog. Yéen a juum jël koo xam ne waxoon naa ko fii ba ñu def ndumbelaan. Nee naa man gëwuma affaire technocrate yooyu. Nit ki da ngay xam lan mooy problème ñu nekk ci àll bi, ñi nga xam ne ñu ngi juqi teen, ñaata lañu, ñaata village tey ñoo amul électricité, ñaata classe ñoo am abri provisoire ak ñaata, lan mooy problème bi, fan nga war a am financement bi, naka ngay fexe ba production ceeb bi augmenté, bu augmenté tamit naka ngay fexe ba mu jaay ko. Man bu ñu waxoon tey, bu ñu mayee woon dans une semaine teg ma Assemblée nationale, naa leen wax nan laay fexe ba kilo dugub bi ñu koy jëndee ci paysan bi 250 te muy jar 350 ci dëkk bi. Ngooñ bu ñuy jëndee fële ci kaw ga à 1500, bu nawet soree nga ñëw baana baana yi ñëw di ko ramasse 1500 sacs te muy jaay jar 8000 francs. Nan laay fexe Ba 10 000 francs.
ba 10 000 francs.
Lan laay fexe ba ku koy produire am ci 3000, 2500 ba 3000, ma comp ci dara defal ko ko pour couverture maladie universelle ak yooyu. Ci li ma jëlee 1500 yóbbu ko ba 2500 ba 3000, ma comp ci dara pour couverture maladie universelle am wala jumtuwaayam. Ba pare bu yegsee ci producteurs yi nga xam ne ñoom laay organiser pour ñu koy jënd, producteur borom laadum yeeg bali bali yi, naka la ñuy fexe ba du weesu 3000, 3500, te ñoom it dina am lu ñu ci am pour seen groupement yi, pour transformer kii bi, pour donc coût de la vie day wàññeeku, parce que dugub bi bu mënul weesu 300 francs le kilo, alors que tey mun na dem ba 500, te béykat bi du ci am 150, du ci am 200. Bu boobaa dund gi dina wàññeeku.
C'est ça.
Et cetera, et cetera.
Donc c'est ce qu'on appelle une vision.
Et ci loolu ma ne la dama lay def couverture maladie universelle, naa la wax lan laay def ba ay am clinique mobile yoo xam ne day wàcc ci biir taax yi. Ay camions yoo xam ne day am dentiste, siège dentiste, siège ophtalmologue, les maladies chroniques yuy am yi, diabète, tension, nga xam ne mu ngi rey waa kaw gi. Nan la ñuy fexe ba tund yu mag yëpp, luuma yi fu muy am, dëkk yu mag yi, chef lieu yi, ñu fay ñëw def fa 3 4 jours di def ay analyse, di def ay prévention, ñu dugal leen nag ci benn base de données boo xam ne ñun ñoo koy tabax, te base de données boobu mooy réunir producteurs yi et cetera. Ci lu ñuy ci seen kat koom-koom lu muy yokk ci njëgu dugub bi wala njëgu ci ñebbe gi wala ngooñ gi, ci lay comp dara pour couverture maladie universelle, pour loolu, te loolu moo koy financer.
Très bien.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Macha Allah.
Mais loolu da ngay taxaw pare yow.
Yaa ngi dégg.
Ngay wër réew mi, xam lan mooy
Voilà, surtout ça.
Bu demoon si santé bi aussi, la même chose.
Xam li, waaw.
Ci beneen domaine
Xam li bi li nekk ci biir Omar, waaw.
Naka laay fexe ba clinique privée yi fii ci dëkk bi.
Voilà.
Plateau yi am ñu nekk en état bi moo leen di DER, loolu la war a jëlee indi leen suuf si, état bi garantir leen par ay DER wala FONSIS, ñu mun a am ay plateau de très haut niveau, puisque marocains yeeg yooyu fii lañ leen di former. Pourquoi ñuy dem di faju ji Maroc? Pourquoi ñuy wax non fonds politique yi dañ